Sénégalais yi nga xam ne pare nan joxe seen bakken ngir góor jigéen du am ci réew mi, pare nan ngir joxe seen bakken ngir sunu pétrole bi ci réew mi, sunu phosphate bi, sunu zircon bi, sunu marbre bi, sunu calcaire bi, sunu uranium bi, sunu suuf si nga xam ne tey mooy defari vitre ak yooyu noonu yépp. Ñun sénégalais yi taxaw nañ pour sunu àq ak sunu yelleef googu ñu dund ci. Loolu nag sant Yàlla gu wér a wér la. Ñun sénégalais yi nag pare nan pour sunu njiit yi nga xam ne am nañ leen, moo xam ay imam lan wala ay homme de valeur lan, dootuñu nangu benn président, benn politicien jaar fi di ci régler say règlement de compte yoo xam ne tey ñuy tenir discours yoo xam ne arrangé wu la sa digganteeg occidentaux yi. Loolu ñun jama fu fii kenn dootu fi néewal nit doole. Ñuy kontaan ci sénégalais yéppoo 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 yépp ci seen taxawaay. Kilifa ya nga xam ne mënuñu faa teew yónnee fa te xam ne mbir mi seenu mbir la, ndaw ña fa toogoon di ko xeex, ñooñu ñépp tey jii seeni ndaw lan. Kon ñu ngi jaajëfal ñéppoo ñépp di wax sénégalais yi am na bis bu am solo bu nekk ci sunu kanam, muy la 28 bii ñu jëm. La 28 bii képp koo xam ne génnoon nga fee taxaw naan góor jigéen du fi am, na nga xam ne loolu ñi ko xutba taxaw ci minbaru jàkka yi di ko fa xutba, di ko fa wax, di yëkkati seen baat ci kaw, am na ci kenn koo xam ni gaayaan ci yoo xam ne tey jii nii ñun ànduñu ci te dañoo war a mën a wane suñu bopp, muy imam Alioune Badara Ndao. Ñuy wax fépp imam bu bépp fépp ci Sénégal fu waay ab imam nekk tey jii nii, maanaam te nga xam ne tey jii nii yow àndoog lobby franc-maçon ni sa lobby franc-maçon yi, lobby góor jigéen LGBT yii fi nekk, na nga jug jox soutien imam Alioune Badara Ndao, wan ko sa solidarité ci li nga xam ne Yàlla moom la ñu digal. Wastasimoo bi hamdillahi jamihan wala tafarraxoo. Kon yéen imam yi nga xam ne yéenay taxaw di xutba nit ñi pour ñu baax, pour ñu jub, pour ñu ànd, yéen imam yooyu nekk leen benn. Bis bu ngeen nekkee benn, sàppe si taxaw ci seen ginnaaw, ñépp dinañ takku ànd ak yéen. Fii réew mi jaay doole daf fee jeex. Sénégal nappaate gi ak yëfi tappale yi ñuy def, loo xam ne tey jii Serigne Touba bàyyi ko fi, Alaaji Malick bàyyi ko fi, Serigne si di ci napp nit ñi di leen ci nax, loolu léppay jeex parce que askan wi dañoo yeewu grâce Mark Zuckerberg. Mi ngi Mark Zuckerberg sax ñun la ñuy wax parce que mooy suukar sunu café. Waaw, buñ koy naan di bëgg ndax li nekk sunu xol yi ñu ngi koy génne. Li nga xam ne tey noot na sunuy maam, noot sunuy baay, loolu tey duñu tënk. Ñu ngi leen di ziyaar yéen ñëppoo ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ni fin ko jàpp foofu la. Tey nag dama gis loo xam ne dama ci wala alerter. Ñi ma ciy alerter mooy yéen ñii di ma seetaan ak kilifa yi nga xam ne tey ñenn ci ñi koy seetaan dinañ leen ko jottali. Am na ci communauté boo xam ni muy communauté Layène, kii di ree xam naa dañu booy Malika moom, parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko seetaan te ay sénégalais lan, bokk ci réew mi nag, bokk ci réew mi. Tey buñ demee tey ba woote Serigne Touba bii dëgër ci réew mi, sunuy maama ko porté. Woote Alaaji Malick bii buñ demee ba Naasiril xàq jii di jolli ci réew mi, sunu maam yee ko porté. Baay Laay mooy yaa Rasuulu Laay, buñ demee ba mu jolli ci réew mi, sunu maam yee ko porté. Waaw, seexal islaama dem Nigéria tasaare ko, tuubloo leen, def leen ay jullit, dugal leen ci faydu bi. Loola lépp bu demee sunuy maam a ko porté. Kon sunuy maam loola ñu nekkoon, ñun nan ci nekk. Bépp sëtu Serigne Touba wala sëtu Seydi Hadji Malick, sëtu maam Limaamu Laay, sëtu Bukunta, sëtu Sëñ Gab mais ma yar sax, ku fi nekk di dëngal dañ lay jubbanti, xamal na sa maam sa baay nekkutoon ci lii. Looloo ñu tax di wax communauté Layène, jug leen ci seen bopp. Wax naa leen ko fii, waxaat leen ko fii. Man nag li may wax xalifa bi laa koy wax, xalifa général de Layène muy Mamadou Makhtar Laye Doudou Makhtar, ñu ngi lay wax ni bum la bett nga xëy tey jii nii, maanaam ñii fi nekk nekk ci sa ginnaaw, moo xam say rakk ak say doom ak say jarbaat ak ñëpp di daggante ay kurpañ ci tànt yeeg ci mbedd Yoof yi, bum la bett. Bum la bett nga romb ñu dóor la aw xeer, bum la bett de, lu leer laa la wax, parce que lii raam ci ñag bi la jëm. Te bi nga fi toogee ba léegi kenn gisul nga yëkkati sa kàddu. Te tey jii Laayeen yi war nañoo xam yow ñan ñooy sa staff, ñan ñoo lay waxal, ñan ñooy sa, kan mooy sa porte parole, kan mooy sa tànk, kan mooy sa ndejoor, kan mooy sa càmmoñ. Laayeen yi war nañ koo xam parce que réeroo moo ngi am.
Te yàgg na maa taxaw fii ni leen Seyna Laay bëy ab yéefar la, gëmu la tey gëmu la ëllëg, sa xilaaf ak maam ji nga toog nanguwu ko, nanguwu ko de. Moom nag nanguwul li Yàlla dogal. Li ma doon wax sama benn mbokkub taalibe boo xam ne ndeysaan surtout ma ñaaw si la ñuy waxtaan ay Macky Sall, ma ne ko Macky Sall Yàlla tegu ko fi, Macky Sall ñun ñii ñoo ko fi teg, ñoo jël ci budget réew mi defar ay carte d'identité, ñu dem ci urne yi, ay niti nit ñëw ni dañoo bëgg a jongante yor réew mi, ñu dem voter, Macky Sall gagné. Macky Sall Yàlla tegu ko fi, ñun ñii ñoo ko fi teg. Ku ci mel ni sëñ Muntaxa Mbàkke Yàllaa ko fi teg, Mbay Si Mansour Yàllaa ko fi teg, Duudu Maxtaar mi Yàllaa ko fi teg. Parce que li tax Yàlla teg leen fi, ña fi toogoon ba tax ñu naan leen yéen a Yàllaa yónni malaakal mawti mu jële leen fi, ñu ni kii fi topp toog fi, ñii bu ne Yàllaa leen fi teg nangu nan ko. Amul benn politicien bu fi Yàlla teg. Seyna Laay nangul la Yàlla dogal sa gémmiñ gu rëy gii di mel ni jinaxi bajo, kenn faalewu la, laayeen yi dégluwun la tey, dégluwun la ëllëg. Maa ngi ñëw ci yow.
Dafa am loo xamante ni pour mu war a mën a sampu dafa am lu fi ay mag bàyyi woon toog ci.
Duma fenal kenn. Xool leen bëy, déglu leen bëy.
Defe naa ni fii saltige ngi ni xam na li may wax. Bi Sëriñ Ablaye jëkk toogee fan laa jëkk ñëw du Yoof fii ci jàkka ji, imaam lay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu wax fi ay wax, gaa yi dindi wax ji ma lànk amul. Waaw, dañ fay wax ay wax, jamono war fee dox. Man kenn du ma gas ak suul. Ablaye Thiaw dina fi ne nga ni di nga tëb sëy naa jëf dàngam doo dem. Looloo indi affaire bi. Kon lanu war a mën a jëmaat ci kanam, fexe ci ay mbir di ci concerté wu nag di dem. Defuñu ko, dañuy wër ndomb rek, ñuy coow rek. Looloo fi ne. Kon ab ànd naka dëgg di lal, naka dëgg di lal, naka dëgg di lal. Àndu circonstance baaxul.
Kii dafa dof. Li tax mu dof mooy communauté Laayeen, yéen laay waxal, ñaata at Seyna Laay mu ngi ci kanam yor communication organisation bi. Lan lan fi taxawal, lan lan fi taxawal loo xam ne moom ay idéem la mook ñi mu àndal? Amul. Ban caabi leen fi mës a jébbale ak seen wax ju rëy ji? Amul. Amul. Li fi waajuram toog lépp lépp 20 at ci ak xilaafa, ñoom ñii lan lan jàppalee seen waajur? Lan lan ko jàppalee? Lan lan ko jàppalee loo xam ne tey commune, waxuma la communauté Layène, mais communauté Dakar bi nga xam ne tey jii communauté Layène seen base foofu la nekk, comme ni naan Touba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Kaolack, Laayeen jii ci Yoof, yéen lan ngeen def loo xam ne maanaam population Dakar gis nañ ci seen bopp? Tous defu leen ko fi. Loolu mooy dëgg. Mu neex leen defu leen fi tous, mu naqari leen tous defu leen ko fi. Léegi nag li leen dese yéen kilifa yi ñu topp ci seen ginnaaw, ngeen bëgg fee nekk di rayante, du am. Fii du ngeen fi rayante ngir ay appel, du ngeen fi rayante ngir ay ngejj ga, du ngeen fi rayante ngir xuntuma, du ngeen fi rayante ngir ngejj ga. Parce que yii yépp ngeen nekk fii ginnaaw ba seen maam ñëwee taxaw ko jëmmal ko, li ci des tey jii nii maanaam ñu indi ay projet yoo xam ne tey jii nii maanaam société bi dañ ciy gis seen bopp, surtout ndaw ñi. Defu leen ko. Heure bi xale yi di jàng année scolaire bi, compo yeeg examen yi, ngeen nekk fii di concentré xale yi ci loo xam ne amul benn njariñ. Sëy naa laa yow ku ñàkk jom nga. Waaw, mais nag na fi sa baay nekke woon, nit ñi di wax ngay dajji. Tey noonu nga fi nekkee di wax ñuy dajji say wax, na leer ci yow, kenn àndut ak yow parce que ab doomu xaraam nga.
Dafa am loo xamante ni pour mu war a mën a sampu dafa am lu fi ay mag bàyyi woon toog ci. Defe naa ni fii saltige ngi ni xam na li may wax.
Déglu leen ko de.
Bi Sëriñ Ablaye jëkk toogee fan laa jëkk ñëw du Yoof fii ci jàkka ji, imaam lay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu wax fi ay wax, gaa yi dindi wax ji ma lànk amul. Waaw, dañ fay wax ay wax, jamono war fee dox.
Man kenn du ma gas ak suul. Ablaye Thiaw dina fi ne. Nga ni di nga tëb Seydina jëf dàngam doo dem. Looloo indi affaire bi. Kon lanu
Dégg ngeen li mu wax de, mu ni sëñ Ablaye dina fi nekk ñuy tëb Seyna Laay di xooli keneen ngir lan? Nee na moom mooy taawu baayam. Mais sa baay boobu toogoon fi xalifa ba mu nekk taawam ba lépp lu ñuy wax yow mënuñu la cee ñàkk a bañ a boole. Seyna Laay sa baay boobu nekkatu fi, mu ngi barsàq. Xam nga fi mu ne yow lu la warloog sa baay warloo la ak communauté Layène, ngay wàcceel sa baay ay kaamil. Yaa ngi dégg li ma la di ñaanal sa yaay di ko wàcceel ay kaamil, fexe jubóog communauté Layène bi te dem miraas sa baay. Foofu la la Laayeen yiy xaar. Xaaruñu la nga ubbi sa gémmiñ gu réy gii ni jinaxi dàmba di tërërër yi. Xaaruñu la foofu de. Lii ngay def kenn santu la ko, lii ngay wax kenn waxloowu la ko, kenn àndu ceeg yow nag. Lu leer lan la wax fii, sa baay toogatu fi, sa baay Duudu Maxtaar moo fi toog. Lu leer nag lan la wax.
war a mën a jëmaat ci kanam. Fexe ci ay mbir di ci concerté wu nag di dem. Defuñu ko, dañuy wër ndomb rek ñuy
Parce que yow yaa fi toog ni Iblis sax am na xalifa. Ma ne la yow Iblis bu amee buntu sa kër maam, yow kër Seydina Limaamu, yow yaay xalifa Iblis, te loolu mooy dëgg. Yow ab saytaane nga, yow ab yàqkat nga, doo defarkat, doo defarkat de, ab yàqkat nga yow, ab yàqkat bu bon nga yow Seydina Laay.
Looloo fi ne. Kon ab ànd naka dëgg di lal, naka dëgg di lal, naka dëgg di lal. Àndu circonstance baaxul. Àndu circonstance tuma ko ànd kuy dox. Li fi newoon nag ci mbaaxug Yàlla, kilifa moo nu jox li nu yor, dem na mu nga fa mu ne, mais la mu méritam fexe na defuñu ay dof ba ñu toog fii tey, muy Serigne Ablaye.
Seydina Laay yow mii rek yaa di dof.
Gis nga keneen ak koo mën a doon ak loo mën a doon, wan nu Yàlla nag nu mën a ne sa gannaaw. Man ku ma wanul Yàlla duma la xool te damay dem. Loolu rek.
Waxam ji ba mu tàmbalee ba léegi déggu leen fi lenn wax joo xam ne jëm na ci Yàlla, jëm na ci diine, wax jo ajum ngooñ. Waxam ji yépp waxu gaaruwaale la, waxu ñàkk de respect, ànduma ak diw, ànduma ak moom, kenn du dem te boolewuma ci, lu ci waay tëral te sama xalaat nekku fi ma dajji sànni. Wax jooju rek la fi doon wax. Te lii muy wax naan képp ku mu doon ak ku mu mën a doon ak loo doon ak loo xalifa bii lay waxal de, wax naa leen ko fii.
Xam lu may wax. Aqulu qawli haza, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Yee naa ci laayeen yu bari, nee naa leen Seydina Laay bëggul Duudu Maxtaar te du ko mas a bëgg.
Allahumma salli ala sayyidina sallam.
Fi ma ko teg dama koo xam, dama koo xam bu wér a wér a wér a wér, parce que bi Serigne Abdoulaye Thiaw gaañoo jouru dëj bi la mu wax ci micro téléphonal Macky, dégg ngeen ko. Iblis sax am na xalifa. Wax yooyu mooy lan? Wax yooyu mooy lan? Yow lan nga fi def? Te seen tërërër jii nii xam nga lu leen dal? Billaahi ak Serigne Abdoulaye Thiaw moo leen dal. Wax naa leen ko fii de. Gis nga denc boobu noonu, képp ku ko fekke, képp ku ko fekke la ca am nan ko defee di nga torox. Man maa leen ko wax fii. Kilifa goo xam ne toog na fi 20 at li mu liggéey ci yoon wi, ñaata doom la Serigne Abdoulaye Thiaw am? Buñ demee tey ba robub Serigne Abdoulaye Thiaw, ay nit yoo xam ni tekkiwul dara taxaw di ko fekke di ci def ak a dindi. Yéen ñéppay torox. Billaahi li ma leen wax do ay caaxaan. Yéen ñéppay torox. Nan dem ci beneen doomu xaram bi.
Ma synthèse, parce que comme que ñoom ma dàq jàng, su ma defee synthèse dama ma ñu corriger ma, te xam nga sëriñ kenn du ko corriger ci biir nit.
Dégg ngeen jal jal la de.
Mais li ma ci bëgg a wax rek, dama ciy wax wax boo xam ne damay rafetlu discours bi Seyna lay def sànq ci wàllu xam-xam ak ni mu ko tegee. Mais dama bëgg a wax ak waa Yoff ci aqulaay taala, parce que wax mbokk lañuy waxtaan ak wax lu leer.
Dëgg moom Yàllaa ko moom, waxal dëgg.
Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam moo indi taxawal mbokku Yoff.
Dëgg la.
Yoff nekk benn. Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhi salaam taxawal ka, doxal ka, ñu fekk Maam Njoon, parce que lu bon bon am nañu ay at yu bari. Fekk Maam Njoon mu koy doxal su nekkee Yoff, su nekkee waa Cambérène, waa Yoff di ko doxal, parce que semaine ba semaine lu ñu fa dund ci jën, Yoff ñoo napp indi ko fa. Baye Si Thiaw ñëw, ñu nekk ay magi jëmm, ay mukallaf, am njaboot, mu koy doxal.
Papa Rane ñëw, ku nekk sa jikko ngay doxalee. Baye Thiaw dafa nekk ku réservé, jàpp njàmburam. Papa Rane dafa nekk ku xumba, di dem ci nit ñi ku nekk. Mais la ci am solo illa ji mooy ñu ngi koy doxal naka seen maam sante woon ak naka seen baay doon doxale. Baye Ablaye Thiaw di ko doxal. Baye Ablaye Thiaw commencé wu ko, parce que waxtaan bi fi am yëpp dañuy wax mel ni Baye Ablaye Thiaw moo indi wax jëf ji.
Dëgg dëgg, li mu wax dëgg la de.
Seydina Limaamu dañ bëgg suñuy wax.
Gis nga Seydina Laay waxam ji yépp daa mel ni maanaam woote bi sax sëñ Ablaye miy bàyyam moo woote, moo ñëw ne man maay yaa Rasulullaay. Moom waxam jépp maanaam fii sëñ Ablaye fi nekk, li fi am moo ko fi def, ay magam la fi fekkoon. Avant ay magam ay baayam jaar nañ fi. Nin naan état de continuité, communauté de continuité. Continuité bi mooy li nga xam ne tey jii nii maanaam moo ci farata yeeg sunna yi Yàlla digal, loola moom ala kulli alin ba ñuy ràbbu dënd yi dañ koy def. Continuité bi mooy projet société bi, ñi nga xam ne tey jii nii maanaam ñoo sañ ci yoon yi. Bu dee communauté mouride nga ni Serigne Touba, Tidiane, tey jii nii maanaam bu dee man nga ni Cheikh Ahmed Tidiane sax, mais comme boo ñëwee Sénégal ni muy doxe ci waa Kaolack yi, tey jii ku ci mel ni Cheikh al Islam Baye Niass bi mu demee Nigéria fi mu jaar yëpp am na projet de société. Ba tey jii projet de société boobu tey jii ne maanaam Nigéria tey nan koy doxalee, Sénégal gii noonu lañ ko waroon a mën a doxalee, donte bokkuñu làkk bu ñuy wax. Parce que lépp lépp ci yoonu jub la, ci yoon bu la jëmale ci Yàlla sunu borom la, ci yoon bu defar sa àdduna la. Seydina Limaamu noonu. Kon affaire yi continuité la. Mais Seydina Laay dafa bëgg a jël lépp. Tey jii gëm naa ne Serigne Abdoulaye ak dundam jafe-jafe yu mu am kii moo ko indil Seydina Laay. Mais déglu leen Jal Thiaw.
Ñu wax njàngaleem Baye Laay, njabootam yëpp ñoo ko taxawee. Seydina Laay jëkku fi jullee, Papa Rane ko fi jiit di ko fi jullee. Seydina Laay ëppalu fi jullee, man mi fi jullee ëppalu ma ñi fi nekkoon. Tey jii am nañu ndaw yu nekk fii, parce que ñun dañ dëkk Yoff, am ndaw yu fi nekk, maanaam xale yi ñi 129 ñu ngi doxal loolu bëccëg, guddi ak bëccëg. Du événement bi, appel bi rek lañ koy doxalee, dégg ngeen. Donc suñuy waxtaan nañuy waxtaan, suñuy waxtaan ci extrémisme. Am na yenn yoo xam ne dafay indi extrémisme, parce que dafay indi féewaloo ci biir kër. Wax dañ koy wax fii. Baye Ablaye suñ ko ñaanalee Yàlla nga koy gërëm, suñ ko ñaanalee Yàlla nga koy gërëm.
Dëgg la.
Papa Rane suñ ko ñaanalee Yàlla nga koy gërëm. Ka saale ka na ko noonu ba ci Seydina Limaamu. Seydina Limaamu mbindeef la bu Yàlla yónni woon, am mbindeef la comme ñun, Yàlla saral ko def ko mu yonant, ñëpp topp ci ginnaawam. Donc ñun dañuy jàng ci yooyu. Bu ñuy jàng ci yooyu nag, bu nekkee ci mbooloo di waxtaan, nañu ko commencé fi mu commencé ba fi mu agsi. Papa Doudou Makhtar, Seydina Mamadou Makhtar Laye mooy xalif général des Layènes.
Dëgg la.
Baye Ablaye Thiaw yoonam weesu na, Papa Rane yoonam weesu na, Baye Seydi Thiaw yoonam weesu na. Seydina Limaamu mi nga xam ne moo indi diine ji ñu topp ci ginnaawam sax tey jii du mooy doxal. Papa Doudou Makhtar, Seydina Mamadou Makhtar Laye mooy doxal diine ji. Képp kuy tënku da ngay tënku ci ginnaawam.
Weñ wi moom xanaa Seydina Laay ko yónni ci man.
Te suy doxal di doxal ba indi ko ci moom, Yàlla moom cuunewul bay teg xalifa boo xam ne du teg yoonam ci yoonu siraatal mustaqim. Ci diine la koy teg, lu mu wax diine ko def, lu mu jëf diine ko. Amul lenn lu ko nit mës a mën a tuumaal ci kër Seydina Limaamu asumala ci leneen. Donc ñun nañ tënku ci ki nga xam ne moo fi nekk. Yàlla dafa yónni Baye Laay mu ne doom yi topp leen seeni baay, rakk yi topp leen seeni mag. Kon ñun ñii di ko dal Seydi Thiaw jaar Seydina Laay ak man ba ci suñu rakk yëpp, suñuy baay ñooy suñu escalier bala ñoo dem ci Papa Doudou Makhtar. Ñooy suñu pap. Ñun ñi amuñu dara loo xam ne ñu ngi tegu ci yoon. Yoon wi ñu tegoo mooy tool bi Papa.
Wax ji bu ngeen déggee sax fin bi li Jal Thiaw di wax bu baax déggu leen ko. Jal mi mësta génn wax, mais dañoo jommi, problème moo am. Li Seydina Laay bëy li muy wër naan problème, ñun amul problème moo am de. Jal mi lii may wax yéen laay ni mën ngeen koo seede, kenn mësu leen koo gis mu génn nii di wax. Yii du domaine am, mais doomaraam la moom mii. Li mu wax nii ci Seydina Laay lépp dëgg la. Seydina Laay dañ koo war a suqi, dañ koo war a freiné, mais moom du moom doomaraam ji moom mook jal mi moo ko war a wax. Parce que jal mi xalifa bi ci ñim war a dàq sa xaj ci la bokk, parce que moo ko indiloon Limaamu Laay Sekk. Nee naa leen fi ban demee palais ba ban génnee ba tollu hôpital principal lan jàpp Limaamu Laay Sekk mi nga xam ni visa yin fi doon wax ci communauté Layène, passeport yi moom moo ko doon lijjanti, jal mi ya nekkoon ci ginnaawam. Bu ngeen gisee muy wax naan sunu xalifa bi Duudu Maxtaar lan fi am, fu mu langaamu lay wut de, lu leer laa leen wax. Waxam ji nag dëgg la, parce que dëgg baayam maam raan moomu ko, sama baay baay Mamour moomu ko, Baye Ablaye moomu ko, Seyna kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Dëgg googu nag bu ko tax waxee dëggu gi Yàlla la, duma ko suul mukk. Lii mu wax yi yépp dëgg la, mais moom dooma xaraam la, dooma xaraam ju mam la mag la moom jal mi. Sa pël yi ngay dem nag nga bàyyi ko, sa pël yi, sa pël yi ngay dem, sa pël yi ngay dem. Li ma la wax du xam nga ko. Bàyyi leen kër pël yi, kër pël yi bonul sax, mais bàyyi leen, bàyyi leen yi ngeen di def, seen fitis yeeg seen sacrifice yi ngeen di def, seen jëf ju bon ji lépp lan teg sunu bët bi. Bàyyi leen seen caaxaan yi ñu dem.
Duudu Matar bëgg ñu tegu ci yoon woowu. Jàll ak keneen ak keneen, Seydina Laay Seen Thiaw ak ñi toog fii, am na du kenn moo ne man fii laay jaar, ma gisul fii laay, soo fa jaaree nga dem fa yow rek. Fii ku fi jaar beneen yoon ñu bàyyi la nga dem jaar yoon woowu, ñu topp ci yoonu Seydina
Bu ngeen gisee téléphone beeg kii bi yokku naa ko ba mu sës, mais waxam ji moo suufee parce que li muy wax ñemewu ko.
Suñu leer suñu wut ay patron moo Yàlla topp ci ginnaawam di ko tarbiyu ba illa ba keroog Yàlla di jël
Mu ngi wax Seydina Laay dëgg, mais waxam ji ñemewu ko, moo tax wax ji déggu leen ko. Te yokku naa MP bi ba mu sës, yokku téléphone bi ba mu sës, mais li muy wax déggu leen ko.
wax bu rafet ci teggin, mais waxu fulla ak fayda, parce que dafa am ñoo xam ne suñ toogee ñun di jàngal di diine di jàngale, dañuy jàngale loo xam ne loolu la Yàlla wax te loolu la Yàlla bëgg. Seydina Limaamu daf ñu teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Nekkoo ci,
Jëf ju rafet mu ngi commencé woon Seydina Limaamu ba tey Baay Ablaay Yàlla jox ko mu koy defar mu agsi fii, mu dem rakkam jël ñu war ko jàppale ba la
nekkoo ci yow. Li may wax mooy communauté Layène dafa am problème. Billahi wallahi wataalaahi dafa am problème, ngan di problème. Jal mi wërta wax, kii wërta jige ab xalifa, parce que ab sàcc la, ab dóorkat la, ab doomaraam la. Lu leer laa leen wax. Seydina Laay moom ñëpp xam nañ ne doomaraam la, nanguwul, nanguwul de, ab yéefar la moom. Te it dama leen di wax benn affaire de, sëriñ bu ne dem na fa Seydina Laay mii, ñu ne ko yow moom yow mënoo toog ci xilaafa, yow moom amu fi place. Li ma leen di wax du ay caaxaan de. Billahi wallahi wa taalaahi, sama vidéo bi bu ko seetaanee lii may wax du ci dindi dara, dina ko metti nag ak loosam wu ndaw, boppam bi mel ni xooxu sump, gémmiñam gi di mel ni gémmiñu jinaxi bajo. Zama fou. Léegi nag mënoo nguuru, da ngay yàq, duul nga, du fi am sa xaj. Fii mënoo fee yàq dara, yaa fi yàqoo nag, yaa fi yàqoo, mais fii mënoo fee yàq dara.
magam amoon am ko.
Jal mi génn di wax, jal mi génn di wax, musu fee def lu baax, xam ngeen ko.
Ñu ngi leen di gërëm waat.
Baayam maam Alassane sax jooyloo na ko ngir jëf ju bon ju mu nekkoon moom jal. Jaay naa waaye lim jaay ci suufu Laayeen yi kenn xamul nu mu toll. Jal mii kii xalifa bi soxlawu ko. Duudu Maxtaar mi fii xalifa bi nag, yéen ak njabootam gi nga xam ne mën ngeen a joti ci moom, tey seetaan yenn nit ñi sorte yi ñuy def, tey seetaan dérive yi ñoom Seydina Laay di def ak ñoom jal. Na nit dangay ànd ak ñi nga war a àndal. Boroom kër mën ngaa amee doom, mais sa doom yépp mënuñoo bon. Boroom kër mën ngaa amee rakk, mais sa rakk yépp mënuñoo bon. Boroom kër mën ngaa am ay am di jàmm, mais sa am di jàmm yépp mënuñoo bon. Boroom kër mën ngaa amee dëkkandoo, mais sa dëkkandoo yépp mënuñoo bon. Sa doom yi nga xam ne say doom lan, sa rakk yi nga xam ne say rakk lan, ñi nga xam ne dañoo baax te jub te diiñ, jël leen nga teg leen ci seen wet, sa liggéeyu maam bii nga mën koo jëme ci kanam. Lu ko mooy di nga fi mës a génn ñu sànni law xeer, wala nga toog ñu naan laayeen yaa ngay dóorantey kurpañ biir jàmmalaay, wala ñu ngi koy dóorante ci tànt yi. Lu leer laa leen wax, te li may wax yéen a ma ko gën a xam. Ngir lan? Ay doomi xaraam yu fi nekk yoo xam ne tekkiwul dara. Seydina Laay mi lu mu indi laayeen yi, lu mu leen jariñ, lu mu fi indi, lu mu fi indi, lan la fi def? Defu fi dara. Kon nit da ngay am fulla. Xalifa bii kat mu ngi bëgg a tooñ njabootug Seydina Limaamu gii, mu ngi bëgg a tooñ njabootug Seydina Limaamu gi. Ñun amuñu lu dul Maadi yoog Isaa. Mënoo nekkub xalifaam nag toog fi ay weer a ngi nii, kenn xamul kuy sa porte parole, te nit ñaa ngi dégg ay kàddu fu nekk, di dégg ay yëngu-yëngu, ay nit di ko wax ci loo xam ne lii ñu ngi la koy askanele, lii yëgoo tinoo ko. Bu fekkee am nga doom yoo xam ne, am nga rakk yoo xam ne naw nan la, bëgg nan la, nan jug takk seen digg jàppale la ci liggéey bi, jug communiquer ak laayeen yi. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Bu fekkee am nga ay doom yu mën a wax, am nga ay rakk yu mën a wax, nan jug wax ak communauté laayeen, parce que communauté laayeen dafa am problème. Problème a ngi am, problème mënta ñàkk. Seydina Laay waxu xajam yii mu taxaw di wax, déglu leen wax ji.
Lii ay waxu manque de respect la. Kenn maanaam kenn jiitalu ma.
Dafa am loo xamante ni pour mu war a mën a sampu, dafa am lu fi ay mag bàyyi woon.
Li fi mag ñi bàyyi woon mooy lan? Ñu ànd ci dëgg, nekk ci dëgg, jub, dëggal, leeral. Loolu la fi sunu mag ñi bàyyi woon, Seydina Laay.
Defe naa ni fii saltige ngi ni xam na li may wax.
Dégluwaat leen waxam ji bu baax.
Bi Sëriñ Ablaye jëkk toogee, fan laa jëkk ñëw? Du Yoof, fii ci jàkka ji, imaam lay.
Dama wax leen lu ay laayeen yu bari xamul. Est-ce que xam ngeen ne Serigne Abdoulaye Thiaw bi muy toog xilaafa maamam gi, Seydina Laay mii dafa doon opposé? Ma wax leen loolu tey. Xam ngeen loola yàgg na, mais dem leen gëstu ji ko ci mag ñi ko fekkee. Seydina Laay mii da koo ëpp, da koo taxaw opposé ko, di contre baayam. Lu leer laa leen wax, doomu xaraam la.
Ak ñeneen ak ñeneen ñu wax fi ay wax, gaa yi dindi wax ji, ma lànk amul. Waaw, dañ fay wax ay wax, jamono war fee dox.
Te xool leen ko Reewande lay
Man kenn du ma gas ak suul. Ablaye Thiaw dina fi ne. Nga ni di nga tëb Seydina jëf dàngam doo dem. Looloo indi affaire.
Xool leen.
Kon
buy wax ak reewande lay jaay. Gis ngeen gémmiñ gi comme jinaxi bajo, xool leen gémmiñ gi.
Fexe ci ay mbir yi ci concerté wu nag di dem, defuñu ko. Ah, dañuy wër ndomb rek, ñuy coow rek, looloo fi ne. Kon ab
Moom lii la bëgg. Billaahi wal kitaabi, gis ngeen lii mu wax nii, maanaam ñuy def dara woowuñu ko ci, boolewuñ ko ci dara, muy coow rek. Coow kenn indiwu ko fi, muy moom mii moo ko fi indi ak gangam. Dafa am ak gang nag, wax naa leen ko, dafa am ak gang de. Billaahi, lu leer laa leen wax, coow lu fi am doomaraam jiyee ko fi indi.